Ndigal di représenté ak ndax am na différence ci diggante?
Waaw, jërëjëf sëñ Modou Kébé, jërëjëf sëñ Mame Mbaye Guèye, jërëjëf mbokk yi ñuy teewlu yëpp. Laaj bi nga laaj, laaj bu am solo la. Diine ji di diine lislaam dafay diine joxan li man nga ne lii buut bi wala li ko laltaay mooy baatu ndigal boobu. Sun borom ndigal ci la taxawal léppam. Ci gannaaw bu mu doonee buur bu ñu war a jaamu, jaamu gi lépp ci ndigal la ko teg. Laataa muy bind sunu Adama alayhi salaam la joxoon ndigal malaaka yi ne leen am naa ku may bindi kok, su ma bindee yéen ñëpp na ngeen sujjóot ci moom. Kon foofu la ndigal tàmbalee, donte ndigal mosu fee jóg lu jiit lu gën naa kawe loola, waaye ci tàmbalee foofa. Bi mu bindee Adama alayhi salaam joxe ndigaloon ñu sujjóot ci moom, daañ fa xamee foofa ndigal darajaam ni mu toll ak ñàkk topp ndigal dayoon nu mu toll. Nga gis ne malaayika yi alayhi salaatu wasalaam jëfe géñ jëfe ndigal sunu borom ci sujjóot ga lam leen jural ci dayo ak yokk leeru sunu borom. Waaye ka gàn ndigal gis nga lam ko jural. Foofu day wane kon dimension bi ndigal toll ci jëfi ndigal na lam mën a jur ak ñàkk jëfi ndigal lam mën a jur. Gannaaw bi mu bindee Adama alayhi salaam ba noppi it in leen fii ci kaw suuf, lam bëgg ñu doxe ko lépp daf ko def ci ndigal. Alxuraan li muy rëy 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 ndigal dong la. Sunna li muy rëy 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 ndigal leeral ndigal rek la. Kon alxuraan ndigal la, sunna di leeral ndigal. Alxuraan lépp ba mu jeex weesul defal bàyyil. Soo defee jariñu, soo bàyyee mucc, soo bàyyiwul mu jur alkande. Xataa xiisas yi muy nettali sax, yéen sàngam jaan na fi, mel na nii jaan na ni def na nii, lépp dafay tàbbi ci biir ndigal loolee lu baax ak digal wanu yoon. Ndax ba koy wax melo yoon koy baagal da ko ne ulaa'ika llaziina hadallaahu fa bi hudeehu muqtadi. Ñii ma lay tegtal di wax seen siyar, dama bëgg nga xam ñoom la Yàlla jubaloon, seen njub googu laa la digal nga roy ko. Kon lislaam lépp ci ndigal la ko tënk. Sëriñ Tuubaa nag indi lu bees, mooy sosul dara, dafa sof. Ndigal sunu Boroom jox yonent bi saasam muy lislaam, digal ko ne ko nang ko tasaare, woote ko, indi ko ci alxuraanul karim, sunna leeral ko, mooy lislaam ju set wicc ju dara raxut. Lislaam jooju li sëñ bi fekk ab rax tàbbi ci, ñu dugal ci lu bari lu ca bokkut, génne ci lu bari lu ca bokkut, mu ñëw na ngir tajdiid, mu yeesal. Lam lañ ca dugal lépp te bokku ca, mu fas ko ci yéene génne, lañ ca génn te mbokk ci mu fas ko ci yéene delloo. Loolu nag sunu Boroom moo ko ci jox ndigal, moo ko jox ndigal ne ko rabbi asxaabaka bil himmati, te ne ko naga leeral nit ñi ne leen wéeruwaay laa, muccukaay la, xool ko bëgg mu ci na wéeru ci man. Amara ni rabbi la wax bi an usarriha bi anni ni malaadun wa himnu wa mafsa. Sunu Boroom digal na ma ne ma naa leen leeral ne leen kat man kat rawukaay laa, am muccukaay laa, am làquwaay laa, ku bëgg mucc àddina ak àllaaxira na ñëw wéeru ci man. Kon xul bi lu fi yam waxoon ne sunu Boroom moo wax ne man neel nit ñi ñëw leen wéeru ci man. Nga gis ne lépp baat yooyu baatu fi'l amr lay jëfandikoo. Kon Sëriñ Tuubaa digalut lu dul la Yàlla digle woon. Alxuraan indi ko, li sunna leeral ko. Terewul lu dul kon dafa yeesal, mooy li ma wax indiwul lu yees, dafa yeesal, mooy ndigal lu njëkk la, moom la sunu Boroom jox ndigalal mu yeesalaat ko. Moo tax nga gis baatu ndigal doon baat bu foor ci yoon wi. Ngay gis murid ndigal. Ndigal nekk kon dimanche, kon amul différence ci diggante ndigal lu njëkk ay ndigal lu mujj li. Ndax nee naa la fa nekkoon la yeesal, waaye indiwut lu bees. Kon ndigal la moom naka jekk ndigal la rek. Mooy nit Yàlla yi fi jaar yëpp kenn mus a digle lu dul lu Yàlla digle.
Kenn mës a tere lu Yàlla tere. Ba ci yonent yi ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu wax.
Dëgg la.
Yéen ñëpp yaa xam ne maa lakum min ilaahin ghayruhu, yaa qawmi i'budullaha maa lakum min ilaahin ghayruhu, moom la yonent yëpp wax. Ilaa aadin axaahum Shuayban wa ilaa aadin axaahum Huudan wa ilaa aadin axaahum Shuayban ila ba Alxuraan jeex yëpp. Yonent sàng yónn nañ ko ba ñëwee la mu wax nit ñi mooy lii yëpp. Yaa qawmi i'budullaha, xam nga lu fi'lu amrin la. Kon naka jekk lañ doon woote mi lislaam lépp ci ndigal la tege.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag bi ñëwee mooy itam tënku ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne liggéey ba mu koy liggéey lépp da ko sant, ndax nee na sun borom Suleymaan sax sama borom mu tànnal ma ko man mi mu doon ko liggéeyal. Kon mu ndigal la am ca la muy liggéey.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax bi waxee ne bi ma nee bëreet dal leen yi alallaahi bi laa taxarurin, sama borom dafa tegtal boppam, ma ne bëri jëm ci moom, waaye mu jox ma yonent bi saa sallam ne ma keekan mooy sama buntu jaaral ci moom. Kon da ko jox ndigalal kon mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma dalla nii la ala muhammadi waxaade ni Muhammad li sama ma yéen sax moo tax mu joxawan ndigal jàppaat ci sama loxo jëman moom ci Yàlla. Kon Yàllaa ko digal boppam mu jëm ci moom, mu digal ko ne ko kee may sama ndaw jaaral ci moom. Kon lim doon def lépp ci ndigal la ko doon tënk. Waaye moom itam nag bi nga xamee ne su ma jox ne ko ndigalal woote, ba mu woote ñu wuy si ko it, léppam ci kaw ndigal la ko teg. Nga xam ne booy xool fa mu doon leeral melokaan yi nga xam ne moom la murid war a am ngir mu doon murid dëgg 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 dëgg, lam ca njëkk a tudd mooy gannaaw bu mu tuddee dëggal ak cofeelam ci ab sëriñam, mooy nangoo topp ndigal. Xam sax ba indi fa baatu bàyyi tere, waaye xam nga topp ndigal dafa yóbbaale bàyyi tere. Bu ci nekk day tekki safaan ba. Kay jëfe ndigal bàyyi na tere, kay topp kay bàyyi tere ma ngay topp ndigal, ndax jëmmi bàyyi lu bon ndigal la. Xam nga ndigal moom ndigalal jëf la wala ndigalal bàyyi. Ndigal jëf mooy defal lii wala ndigalal bàyyi lii. Kon bàyyi ga ndigal la. Nga gise kon lépp kon ci ndigal la ko teg. Boo demee ci ay xasaayidam lépp da nga fay jàng. Kon nga xam ne kon indiwul kon lu bees moom, naka jekk ndigal lenn la sun borom jox woon ca ësal, jox ko yonent yi jiitu woon ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolee moom itam moo wàccaat ci moom, moo ko sun borom jox ndigalal yeesal ko, moom ci ndigal loolu la ko teg.
D'accord.
Kon man
Waaw, sëñ Maamor, deuxième question rek laata may jàll. Mooy mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, ñoom nan lañ daan taatane ndigalul sëriñ bi? Ak nu ñu koy accueillir?
Waaw. Waaw, naka jekk moom xanaa xam nga murit dafa am lu ko lal muy pas-pas.
Waaw.
Pas-pas ci la lépp tege ak yitte, ñaar yooyu ñu ngi ko bàyyi xel, ñaar luy am solo muy pas-pas ak yitte. Gëm-gëm bu fekkee xas na ngëm nga dëggu, te ngëm bu dëggoo rafet njort da koy laltaay.
Ci lu wér.
Moo tax ba ngay gis ba muy jàngale arkaan yi tënk irada sadiqa, da caa tuddaale istislaam muy jébbulu, xanaa mooy ñeenteel ba. Raabihu istislaamukum bi xusni zannin la ca teg. Da ngay jébbulu, jébbulu xam dafay ànd ak rafet njort ca ngay jébbulu ci moom. Bu pas-pas yi amee rafet njort gi am nag, lum la digalati sa xol moo koy jël. Nga xam ne rafet njort yi rafet ak gëm gi mooy tax bu la digalee, donte lim la digal daa wute la nga xamoon it, da ngay jàpp ne yow sa njariñ fi la nekk. Mosuma dégg sëñ Moussa Sali mu joxe ci misaal mu leer te jege. Da ko misaal ci feu rouge. Xam nga feu rouge moom lampe la boo xam ne dafay am ñetti lampe: rouge, vert ak jaune. Ñee la rouge bi bu tàkkee kat la muy tekk mooy taxawal. Bu vert tàkkee la muy tekk mooy demal. Bu jaune tàkkee mooy ralentir, mooy tegg sànq te xam ne rouge a ngi ñëw. Mu ne ña la waxoon lool nag léeg-léeg mbir débordé, ñu jël seen ndaw teg ko fa. Xam booy jàng code da ngay dégg ñu ne ki ëpp doole mooy ab agent bu xas taxaw. Ba lampe kontatut, balise kontatut, tableau kontatut. Bu agence jàllee feu door caa topp, gannaaw feu balise wala tableau door caa topp. Mu ne kañ ñoom ña la joxoon ndigal nag, léeg-léeg mu wert mooy la taxawal, léeg-léeg mu rouge mooy la demal. Xam nga lee nga xamoon, xam fekkee dafa rouge mooy la demal, nga ne ko duma dem ndax daa rouge. Kon xam na la ci fekk.
Bu wet tàkkee mooy la taxawal nga ne ko duma taxaw ndax daa wet, kon xam la ci fekk mooy kon mooy lee nga xamoon, waaye lii ma la digal ci la sa njariñ nekk yow. Murid yooyu nag gëm-gëm bu lañ am mooy lu leen Sëñ Tuubaa digal, donte luy Sëñ Tuubaa mos a digle lu ak mooy, waaye donte leen digaloon ak luy nur ak mooy Yàlla it, dañ jaat mooy Yàlla ga mooy ak jaamu Yàlla ci ñoom, loolu la ci def. Kon noonu leen daa ëkkër yi ndég sëñ moom lu agsi lu mën a doon rek, bu leen dugg leen ci taal bi ñu wax dugg ci. Kon pas-pas la ñu amoon. Moo tax ndigal musta ca lañ am lépp ca lañ ko amee. Te ku ne xam nañ tër bi gu metti ga gu njëkk lu metti la woon, muy tër bi yëg Tuubaa. 7 at yi mu sañ ci Tuubaa, 7 at yi mu fi am, nga xam ne mag ñi jàng wa digle woon, maanaam xamle nañ ne boole woon nañ ñeent: daawuñ lekk, daawuñ naan, daawuñ nelaw, daawuñ noppalu. Waxtu desi la ñuy lekk, ci la ñuy naan, maanaam su saa bu ñu xëyee kenn ku ne ñu tibb ngëbu pepp, ngëbu pepp. Ba Tuubaa neexee la doon da doon ngëbu baraay bi Tuubaa neexee, waaye bi njëkk ngëbu dugub la daan doon boo xam ne du doon sax suuna basi lay doon wala saño nga yëye ba mu àgg ñu xel ko biiru sat la ci ndox jox la nga naan, bala nga ko amaat waxtu desuwaat ci suba sa. Te doo leen teel yéen doo liggéey liggéey bu metti nag, liggéey doole, gor, gas, sàkket, takki néeg ak yu mel ak rooti ak jàng ak jàngale. Suñ ca yendoo ba ngoon ba jant so, buñ jëlee gee ba noppi du tax ñu noppalu, waaye dañuy tàmbali nag def ay kuréel, ñii di yëkkati xaside, ñii di jàng Alxuraan, ku ne ci dara daal. Suñu nekkee ba guddi gi màggat ñu door a tëdd. Suñ ne gam ga mu fekk leen ne jug leen liggéey, àdduna nelaw xëju fi. Mu ne Sëñ Abdou Lahad doon wax ne buñ xamee nelawi guddi gannaaw Sëñ Tuubaa la. Kon daawuñ lekk, daawuñ nelaw, daawuñ noppalu. Kon loolu ca lañ, kon loolu lépp ne ndigal, baatu ndigal moo leen tënkoon foofa. Xam bi ne bay ami soxna ak waa kër jàpp nañ loolu bokku ci, ndax dañoo xam ne léegi daa mel ne yëf yi mi ngi bëgg a neex gannaaw léegi am soxna ak samp kër ci la bokk. Nga xam jàpp dañoo jàpp daal dundu malaaka la ñuy dund rek, waaye ak lu mu mënoon doon rek jaraloon na leen nga xam ne lam leen di jural. Kon foofu leen tegoon ndigal. Day mel lool nag day mel mooy bëgg a raaf. Moo tax nag Sëñ Muntaxa taxaw taxaw bii mu taxaw ngir soññaat murid yëpp nag ñu, ndax moom Sëñ Tuubaa rek lay dund, moom lay dundale, moom lay jàngale ci pas-pas, ci wax ak ci jëf, ba ci jotaay bii ñuy dëgmal sax. Loolu rek la mooy bëgg murid yeesaat rek, ndax ci xasida ci la ñuy yeesal suñuy xol, ci la ñuy gën a xamee sëñ bi, ci la ñuy gën a soññoo. Waaye lépp nag bu ko pas-pas laalee ak laalee ak ya ko war laal yëpp, bu ñu desee gën ci yaatal incha allah.
Wér na, mu ngoog pas-pas ak yéen a ji rafet jooju daañu ci dellusiwaat incha allah ci kanam tuuti. Sëñ Fallou Bousso Tamba incha allah ci moom laay ñëw. Sëñ Fallou, ndigal li.